Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Maaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaar, di leen nuyu ci alxuraan, di ziyaar ñëpp. May nuyoo ci turu parents d'élèves yi nekk ci daara yi Maam Babacar Mbaye yëpp, te njiit li di Abdoulaye Mbaye. Ñu ngi ziyaar ñëpp, di leen nuyu te di leen jox seen wàccuwaay. Parents d'élèves yëpp maa ngi leen di joxeel seen kàddu, seen nuyoo ak seen sant ak seen ngërëm. Suñ sant, ñuy sant Abdoulaye bu baax a baax, ndax yaakaar naa tey képp ku fi toog rek sa xol sedd na. Ku joxe sa doom ci daara ji, nga bokk ci jotaay bi tey toog fi, ah, yaakaar naa amel nga Abdoulaye njukkal. Kon nag ñun ñëpp ñi nga xam ne ñooy parents d'élèves yi, te ñu tànn ma ci njiit li, may présidente bi, ñu jël yëpp teg ko ci sama loxo. Maa ngi wax ci kàddu ñëpp, di leen sant, di gërëm ñëpp, di sant Abdoulaye. Tey wax ne ñun ñëpp nañu jaajuwaat suñ xeer bi ñu tegal tey, muy internat bi nga xam ne suñuy doom ñoo ci war a sàkkoo xam-xam. Ñuy wëlbatiku di gërëm kilifa gi, Maam Aliou Mbaye mi nga xam ne moo ñu defal teraanga ji, ndax lii teraanga weesuwu ko. Comme ni ma koy waxee rek, sag weesuwu ko, ndax Maam Aliou Mbaye mi di ci kilifa mënoon na koo def feneen, mënoon na koo def ci këram, mënoon na koo jox doomam. Kon bu ñu bokkee ci koñ bi, suñuy maam newoon fi, yaakaar naa man mi taxaw di wax tey, sama maam bokk na ci ñi nga xam ne ñoo samp jàkka ji, muy Ndongo Wañ, moo ñoom a nekk ak ñoom Baba Mbaye ak ñoom maam Baba Mbaye. Kon nag bu wëlbatikoo defal ñu teraanga ji ci koñ bi, dañ koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla. Yal nañ toog ba di ko ubbi, yal nañ toog bay jébbal Abdoulaye caabi ji ci barke Seydina Muhammad. Ñun dañuy sant bu baax a baax a baax. Suñu sant am na commencement waaye amul fu mu yem, ndax suñu xale yi Abdoulaye sonaluñu ci lenn. Abdoulaye suñu xale yemut ak ñoom rek jàng ak jàngale, ndax soxna siñ doon wax léegi, mu yaay Aliou Gadiaga ak Jaaja di sama rakk, ñooñu samay xale lañ. Sama doomi rakk moo njëkk a tari ci daara ji, muy Jaaja Gadiaga. Kon loolu dañ koy sante Yàlla bu baax a baax. Lépp rek Abdoulaye la ak Baba Mbaye mi duñ ko ci fàtte. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Te naan nag parents d'élèves yi sas nañ ñu, sas nañ ñu sas bu rëy. Lépp luñ mënoon na nga xam ne dañuy door a commencé, jeexala guñ de, conférence bi passé na rek, pare nañ ci. Ñoo ak Abdoulaye ba keroog ñuy jébbal suñu caabi, ndax internat bi suñu internat la, ñoo ko moom. Suñu xale ci sàkku xam-xam, bépp xale bu Abdoulaye yor, macha Allah, xale yëpp def na ci ñoom xam-xam. Xale boo ci laajtee, ku ci nekk xam nga looy jullee. Julli sax ñun buñ ko defgee def suñu kër yi, suñu jiitalee suñu xale ñu jiite ñuy julli. Kon loolu doy na sant Yàlla. Kon ñu ngi sant bu baax a baax, naan parents d'élèves yi nag ñun ñëpp nañ bokk ànd ak Abdoulaye, jàppale ko ci liggéey bii ba keroog ba liggéey ba di pare. Lépp lu ñu am ak lu ñu ci am, lu ñu ci xam-xam, lu ñu xam rek, buñ ko ci defee liggéey bi dina jëm ca kanam. Nañu àndandoo ñun ñëpp ñu def ko ci. Sant nañ, gërëm nañ bu baax a baax. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin ya rabbil alamin. Jërëjëf Xaadimi Rasul, jërëjëf Xaadimi Rasul, jërëjëf Maam Cheikh Fall. Gannaaw buñ sante Yàlla yonent ba, sant sunu ñaari waajur, ñu ngi sant sunu waajur yi nga xamante ne lu am mooma, di ñaan sa borom guddal aw fanam, may ko wér, may ko kàttan, ak mbooleem njaboot gi nga xamante ne danoo bokk di bay ci toolub lislaam. Ndax Olof Njaay kat nee na peccam liir bu neexee yaa jaay tee ci wagg ya. Mbir mi li muy neex neex lépp sunu waajur yi la. Kon nan ñaan sa borom yàggal ko fi sunu kanam. Ndax da ko man ba pare def ko ba pare it nekkat ñëw leen maay jiitu te bëgguma kenn man. Lépp lu leen jaaxal ñëw leen ci man, lu leen të danaa leen ci jàppale ci saayir ak ci baatin. Kon mbir mi kenn ku ci nekk war ngaa sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ku am sa doom indi ko fii ci kër gii di kër Sëriñ Tuubaa, di daara ji, di sàkku xam-xam, mu toqi fi ñoo xamante ne ay aafis yu alxuraan la, di Sëriñ Laat Ak mboolem ñi koy jàppale, kenn ku ci nekk daa fekk na mbooloo bu jiitoo, bu nu àndee kenn rek kay jiitu. Waaye ni ko Abdou Lahad mii mane, noonu la ko ay rakkam mane, ba ka gën a tuuti ci kër, ci njaboot bi. Kon loolu war nañ cee sant Yàlla bu baax. Ba nga xamante ne ñu am nañ sunu njaboot indi ko fii, ñu yaatal ñu, jël lépp dugal ko ci biir daara ji, di leen xamal téereb sunu borom bii. Kon war noo sant bu baax te xam ne Abdou Lahad ameel nañ la njukkal ju rëy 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 rëy. Li am solo nag mooy kenn ku nekk na fas yéene laxasaayu, xam ne kat mbir mii kenn ku nekk waroo fexe kenn man la ci. Yàlla nag yemalewut, waaye nag sa borom dafa wax ne sabab lu leen ma dimbali leen, loo jéemut doo ko man. Kon nan jéem a góorgóorlu lu waay man ak lu waay mënut, ndax kat sa borom moom lépp loo def ci moom dana la fay loo xamante ne lu koy sa njort lay doon. Sëriñ Tuubaa wax ne képp koo xamante ne man de lebal na ma ker, man dinaa la fay guddi. Kon sa borom képp koo xamante ne jox nga ko sa ndaw, sa ndaw dana la yoral sa mag. Kon li am solo, jërëjëf Cheikh Abdou Lahad ak mboolem soldaar yi nga xam ne dañoo ànd yow di la jàppale ci daara ji. Ñi ngi ñaan nag nii nu ko tàmbalee ci bismillahi rabbil alamin, yàlla na nu sa borom dimbale ban eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, ba jël caabi yi jébal ko Cheikh Abdou Lahad. Kenn ku di nekk foo ko mën a jële ak noo ko mën a wute nag, te muy li lew, ndax soxlawul lu lewut. Lépp loo xamante ne mën nga ko indi ko fii te Yàlla rek tax, ndax pay sunu borom moo ëpp doole lépp. Kon samay kàddu mëntu gudd ndax sama xol dafa fees. Ndam nag bu feesee dara du ca tege lu dul tuuru rek. Kon jërëjëf Cheikh Abdou Lahad.
Ñoo ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa, sunu sëriñ, sunu wayjur, di sunu royukaay, di sunu lépp, di Mawlaaya Ali Abi Talib Mbay, di ci toftal mbooleem mbokk yi jullit yi wuy si wooteeb Yàlla bi nga xam ne wuy si woon nañ ko. Kàddu gi nag lu tax ñu ko yëkkati, xañ na dañoo bokk nekkagum ci ñi yore liggéey bi, mais ñu ko mënoon a wax bari na fi lool. Dañuy wax nag ci turu mbooleem ñi ŋànk liggéey bi, rawatina daara yi Maam Babacar Mbaye. Ci kàddu gi dañ ci njëkk a jiital sant sunu waajur mi nga xam ne biñ xàmmee ko ba fi ñu toll nii, musuñ koo xam wala ñu dégg ko ci lenn lu dut yoonu Yàlla. Loola yombalal nañ ñu ñun biñ bëggee ak mbaax mu yomb ñu, ndax kat mënoon na am sens rek yóbbu ay doomam ñu xam, fekk ne moom ak mbaax wala dara yëtteelu ko. Su ko defee yow ñëw, yow nga xam la nga xam ñëw war a koo jëfee, mu nekk jafe-jafe. Ndax dañ ne Sëriñ Tuubaa dafay wax ne annaasu a'daa'un liman jahilu, nee na nit ñi ay noon lañ ci lépp lu ñu réere, lépp lu ñu xamul rek dañ koy def noon, tant que xamuñ ko rek duñ ko mën a bëgg. Su boobaa mën naa doxalee noonu, wante fekk gi ñu ko fekk ci yoon wa gën naa yombalal ñun bi ñu xamee li ñu xam ñu mën a tegu ca yoon ba, ba noppi it mu boole ca di la ca ga, maanaam di la ca saxloo. Ci kàddoom day wax ne soxlawut alal, soxlawut dara, lim soxla ci ñun mooy ñu nekk ci njub. Loolu nag jafe na ci waajur yi, ndax bu ko neexoon mu ñuy xirtal ci àdduna, di ñuy xirtal ci lépp, xataa dana am lool loo xam ne dana manqué sax, moom ci jëmmam moo koy defal boppam, te mënoon na ko wàcc, te wàccoon na ko. Su ko neexoon mu toog ne duma ci def dara, ay mag ngeen, war ngeen a def lépp, te teewul dara dana manqué sax, moom mu jug defal ko boppam. Loolu lépp rek, ndax nit léeg-léeg mën nay def dara mu ñàkk ko am, yeddug baay wala yeddug yaay wala xasug baay wala xasug yaay tax mu dem utee ko noo xam ne daganut. Day mel ni kon loolu lay xool wala loolu lay sóor, wala même bu sóorul loolu it, loolu mun na am.
Bañ nga yedd ko wala bañ nga xas ko tax maanaam moom mu dem utee ko wala mu amee ko noo xam ne gënut. Ba moo tax lépp loo xam ne ni lu war a am la manqué rek, moom du ca xaar kenn. Kon loolu dañu leen koy seereel, di ko ci sant bu baax a baax. Kon ci turu mbooleem njaboot gi, ñëpp sant nañ ko, gërëm nañ ko, kenn amut fayam. Ndax ci lu baax rek la ñu xiirtal, ci lu baax rek la ñu bëgg, la ñu bëggloo. Amul kenn kenn koo xam ne da nga xëy suba ba ngoon mu lay wax lenn lu wuuteeg jaamu Yàlla ak fonk say kilifa, fonk say waajur ak fonk maanaam nit ñi. Tey ci loolu la nekk. Kon dañ koy sant bu baax, di ko gërëm. Ñu ginnaaw bu ñuy jàllale kàddu ba noppi it, dañ ci sofaat kàddu yoo xam ne day aju ci mboolem koñ bi ñu ñuy dëkkal ñëpp, moo xam ki fi yore doomam ak ku fi yorut. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di boole di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Borom subhaanahu wa taala mu may leen kattan, may leen fanu gudd, may leen wér, may leen sutura ak teraanga. Ndax wax dëgg fa Yàlla, ñoom it kenn ku ci nekk am nga bëgg-bëgg ci daara ji, am nga cofeel ci daara ji. Donte buñ dollee mu gën, donte buñ dollee mu gën, wante cofeel ak bëgg am na ci ñoom ak safoo. Moo tax kon ñu ngi leen ci sant bu baax, ndax nit moom lépp lu mu la jox ci jëmmam rek bul ko xeeb. Kon lépp loo leen ñu jox ci cofeel ak ci safoo ak ci yëg ci daara ji rek, xeebuñ ko, rëy na ci ñun lépp. Ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm. Di sant it waajur yi xale yi, ndax kat wax dëgg fa Yàlla, mën ngaa bëgg a xamle te doo am ñoo xam, ñoo xamle, ñoo xamal. Ñoom it biñ xamee ne bëgg ngaa xamle, ñu yombalal la ko, indil la seeni doom. Kon ñooñu tamit war nga leen sant, ndax xam-xam moo nekk loo xam ne ni waxtu woo koy joxe muy dolliku, du wàññi ko mukk. Leneen lu dul moom nag boo koy joxe day wàññi, mais xam-xam moom heure bu nekk day gën di yokk. Léeg-léeg nga gis koo xam ne ni ba mu gëjee ubbi kaamil bi di nafar, kenn xamul kañ la, mais alxuraan ba léegi da koy gën di yeb. Lu tax mooy jonjog ga muy jonjog xale yi chaque jour, kenn ku nekk fa nga war a tari, différence bi wuute. Kon loolu ba tey mooy xam-xam, heure boo koy joxee rek muy gën di yokk. Kon yéen ñi yombala lool, yéen waajur yi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di sant it seen maam, su ma ko waxee dañ ci tudde Adja Kumba Mbay, moom mi nga xam ne daara ji depuis muy nekk ca kër ga, bépp pexe, bépp yitte mu ngi ko ci doon def. Ndax daara ci cosaan lu fi yàgg la, presque war na fi am 60 at wala mu ëpp ko. Sunu maam nekkoon fi, bari na fi ay xale yoo xam ne seeni baay jànge nañ fa. Ba daara ji dem ba ci yàgg xawoon na raaf, mu ñëwaat, Babacar Mbaye di sama seex jóge daara ja ñëw ci ndigalu kilifa, mu dekkalaat ko. Bi mu ko dekkalaatee it, moom it mu xam ne ah, lii kat liggéeyu kilifa la woon, kon na ko gën a lawal, na ko gën a lawal tamit, gën koo yëkkati. Ba moo tax tey mu dem ba utal ko bërëb bu mel nii. Lu tax ma wax loolu mooy bañ ko taxawalee, dekkalaatee ca kër ga, ay pexeem, ay yitteem, lu nekk def na ko ca ngir liggéey bi jëm ca kanam. Ndax daara jaa ko fekk si, ndax daara kenn ku ne xam nga ne mënut a fekk si kër, ndax xale ak ay bëgg bangi bangam, ay coowaloom ak ay jaxaseem, ak léeg-léeg ñu dem ca wanag wa, léeg-léeg ñu def nangam ak nangam, yooyu yëpp mu toog di leen ci soutenir, di ci supporteloo mboolem koo xam ne yaa ngi nekk jigéen ci kër ga. Kon loolu dañ ko ci sant ba tey bis ba tey daara ji wëlbati ko waat, ñëwaat toxu fii ci jàkka ji, ba tey mu amaat bërëb boo xam ne fa la war a toxu, incha Allah, bu ko Yàlla àggalee. Kon loolu dañ ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm, ak yeneen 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 pexe yoo xam ne xëy na yuñ fàttali ko la, wala yoo xam ne jarul ñu koy tudd sax, yoo xam ne gis nañ ko te Yàlla mi taxoon muy def gis na ko. Ba ci léeg-léeg mu jënd sax naanukaay, xale yi yàqaat, ba ci naanukaay bi ñu mujjee di naanee sax ci alalam la, su ko neexoon mën na koo téye ne kenn du ko fi génne. Kon yooyu yëpp Borom subhaanahu wa taala gis na ko, te Yàlla xeebul dara, te Yàlla na ko Yàlla fay, te incha Allah daf koy fay. Kon ñu ngi koy sant bu baax ci loolu.
Di wax tuuti nag ci ay kàddu yoo xam ne ñu koy soññewaat waajur yi ci ñu gën a jàppale waat daara ji, gën a yombalaat njàngum xale yi, ñu gën koo joxaat yitte, gën koo joxaat gëdda. Ndax Alquran, Yàlla dafa wax ne: "Innahu la dikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusaluun." Nee na Alquran ji, yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tedd nga la ci yow, wante yaaw yaag saw nit. Teraanga nag, képp ku la ko jox waroo koo delloo, rawat nag teraanga ju jógee ko ci Yàlla. Sharaf la ci mboolem xeetu ummatu Muhammad moom Alquran ji. Wante lem ca teg moo doy waar: "Wa sawfa tusaluun." Dinañ leen ko laaj de. Yàlla nee na ñun ñëpp dinañu laaj nan nga demee woon ak Alquran. Ba moo tax kon waajur yi, kenn ku ci nekk nga gën a sonnewaat. Oustaz wax na ko léegi, Oustaz Dramé ci ay muhadaraam, duñ ci kiyaat, mais comme lu concerné daara ji lañ bëgg a wax, ngeen gën a farluwaat bu baax a baax ci xale yi, ngir que seen taxawaay ak seen présence ci daara ji muy gën di lëw, muy gën di maanaam bari. Ndax am na yenn façon bàyyi gi ngay bàyyi xale bi muy jàng ci daara ji, yaa ngi koy cofloo Alquran te yëgoo ko. Ndax xale noo ko doxalee rek noonu lay def. Ndax ci biir bi oustaz di wax léegi muhaadaraam, maa ngi naan ko léeg-léeg xale bi jàng ba ci ak ñu ñëw bëgg laa daggaloo njàngam, naan day def ay cours. Waaye li muy def cours la di. Toujours sax dama leen di tooñ naan leen: yéen seen école bi ngeen di jàng daanaka xamu leen dara, yéen ñi leen di jàngal xamuñ dara. Ndax may leen, ndax yéen gis ngeen fii ku jàng fii daajo pare génnaat dem sa kër ñu naan dañ leen defaraat cours Alxuraan? Amul de xanaa cours Alxuraan. Lu tax kon xale bi bu bëggee, bu jàngee dem ci école ba jàng ba pare, ba monsieur bi xamal ko li mu ko war a xamal ba pare, mu bëgg bëlbatukuwaat di defaat beneen cours? Ndax dañ koo jàngul wala? Ah, man ñun ñi bañ daan jàng, même majlis sax, boo jàng pare doo demaat defaat beneen cours. Li nga jàng boo ko tëraloo fi nga koy tëralu, boo demee sa kër jeex na, da nga ñëw xoolaat, bu xëyaatee ñëwaat jàngaat. Kon ba problème bi fan la? Kon nañ xam ne yooyu yëpp ay point la yu ñuy jël benn benn di ko rocci, di ko nangu ci jàngalkat bi, di ko nangu ci jàngalkat bi, ba bu yàggee jàngalkat bi day dem ba dootu amati benn temps ci xale bi. Kon loolu na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax, xam leen ne pexe seytaan dafa bëri doole. Te am na loolu loo xam ne ñu ko fi teg seen cosaan la, du woon lenn lu dul soriloo nit ñi Alquran. Ndax ku nekk dégg nga Faidherbe bu lu tolloog xaw ma 600 et quelque wala lu ko ëpp ci ay daar yoo xam ne lakkoon na ko. Te Faidherbe bu moom mooy école Jules Ferry bi benn lañ rek. Seen mission lenn kese la woon, mooy nañu fexe ba soril nit ñi jàngum Alquran, jegel leen njàngum nasaraan, su ko defee ñu jox leen seen culture. Donte loolu d'une part réussir nañ ko, mais d'une part it mënuñ koo réussir, ndax culture bi nekk ci Sénégal dëgër na dëgër goo xam ne lu ci bëree bëri tax na nit ñi mënuñoo soppiku. Mais bu dee ci néewaayub ñiy jonjoo Alquran dafa néew lool. Kon loolu ñu ngi leen ci soññiwaat bu baax a baax, ngeen gën ñoo jàppale ci xale yi, ñu jox leen temps bu doy ñuy jàng Alquran suba ak ngoon. Ku ci mokkalut, buñ ko téyee nga bàyyi ko ba mu tari ba pare mu doog a ñëw. Mais bul ñëw ak sa fulla mel ni moom warut a toog ñu pine ko parce que dafa mokkalut, ndax parce que dafa war a jàngi cours wala dafa war a jàngi soir wala dafa war a jàngi matin. Loolu man pour man ay caaxaan la. Booy jàngaloo nit, booy defloo nit dara mu nekk ca, bàyyi ko ba mu pare, bàyyi ko ba mu pare ca la nga ko doon defloo ba pare, ba wóor ne pare na ci, ba delloo la ko, nga doog a xam ne yow sa heure jot na. Loolu lu ma déranger la lool, te loolu dafa xaw a nekk acte bu rafetut, bu xaw a bu ñaaw ci ab jullit. Am kersa woon na sax yow nga waroon ngay muy jaral la ngay sol saw daal ñëw ba ca daara ji, mel ni kuy àkk si pour que oustaz bi wala sëñ daara bi bàyyi jàng xale bi mu dem jàngi nangam, te fekk yow loolu muy def yaa ko def loo te pareegu ci. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax, gën a jàppalewaat daara ji ci wàllu googu bu baax a baax. Bi si topp it mooy oustaz wax na ko léegi, dañu am programme bu ñu dëgmalaat, mooy taxawalaat bërëb bu bees. Ci loolu ñu démarré waale liggéey bi, nga xam ne duñu xaaraale, démarré woon nañ ko sax, mais dañ koy feddaliwaat ci mbooloo mi, siiwalaat ko kani Képp koo xam ne nii bindu, maanaam sa doom toog ci bërëb bi di fi continuer di jàng, léppam di ko fi fekk, bunt boobu ubbi nañ ko. Képp ku ko soxla it, ñu ngi la ciy woo. Képp koo xam ne bëgg nga sa doom xëy suba ba ngoon doog a ñëw sa kër, loolu tamit am na ci daara ji, ñu ngi leen ci bàyyiloo xel loolu baax a baax. Di waxaat rek ne liggéeyu daara ji mu ngi nii, dara nekku fi. Kon dañuy yëgal képp ku fi teew, képp ku fi nekk rek, bépp pexe, bépp xam-xam, bépp mën-mën boo am ba liggéey bi yegg rek, ñu ngi la koy dagaan, ñu ngi la koy ñaan mu nekk sa yitte. Ndax kat daara ji, kilifa gi dafa wax ne lépp na nekk Yàlla te Yàlla rek tax. Xataa man mi fi nekk sax insisté wu ma lu ci lenn, buggul ma sonal kenn ci lenn. Day wax keroog biñ jëndee yére yi ba indi ko, ma koy wax di ko eggale xibaar ci liggéey bi, niñ ko xalaata doxalee ci fay geeg yooyu ci wàllum yére yi xale yi sol. Mu ne ma moom daal li mu bëgg daal mooy daal bëggut ko sonal kenn, bëggut sonal kenn. Nu mu gën man daal bëgguma sonal kenn, su ma sañoon lépp maa koy def. Kon kooku, lépp loo mën ci jàppale ko ci ay mbiram rek dafa war. Ndax bu ko neexoon def ni ñëpp, doomam xam mu xëy ne ko demal uti ni ñëpp. Mais bëgg comme que responsable la ci koñ bi, bëgg nit ñi xam, bëgg lim jëmbat sax ba mu continuer, tax moom it muy xiirtal ak ay njabootam ci liggéey bu ni mel. Kon kooku des ko war a jàppale ci lépp loo xam ne maanaam sumb na ko ngir mu yàggali ko. Moo tax kon ñun ñëpp ñu ngi leen koy fàttali, dina wax ne liggéey bi ñun ak yéen ñoo ci bokk yem. Ñun ak yéen ñoo ci bokk yem. Ñun dañoo am sansu xëy na toog di jàngale, mu fekk ñu ca bërëb ba ñuy jàngale. Mais li ci des lépp, ñun lépp ñoo ci bokk yem. Ndax wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Lépp loo jiital lu baax, lu yiw rek, da nga ko fekk fa suñ Borom. Huwa xayran wa azam ajra. Yàlla payam gu rëy, lu rëy la. Kon bu kenn xeeb dara, bu kenn xeeb lenn, di leen soññaat bu baax a baax ci daara ji. Ndax kat mënul ñàkk ci bërëb bi, mënul ñàkk ci koñ bi, mënul ñàkk ci gox bi. Ni ko Oustaz waxee léegi rek, waxtu wu nekk, gox bu nekk rek war na am bërëb boo xam ne doomi jullit yi bu ñu bëggee xam dañoo war dem xam. Ci tënk it fi ñuy daaneele mooy bëgg nañ liggéey bi bu eggee, incha Allah, danañ ca sofal sof leneen, mooy lu jëm ci wàllum école boo xam ne programme bi dana àgg fenn fi. Loolu xëy na bu ñu waree dem ba war koo dëgmal, dinañ ko annoncé waat. Mais ci daara ji la ñu nekkee gum en attendant, bu yeggee danañ sof école bi, nga xam ne bépp xale boo xam ne wattu nga alxuraan rek ci daara ji, boo paree mën ngaa génnaat nekkaat ci biir daara ji di jàng. Ndax loolu yëpp moom ñàkku ko. Loolu yëpp laax Yàlla suñu Borom may na ko. Ku mën a jàngal doomi jullit yi alxuraan, Yàlla may na ko. Ku leen mën a jàngal école bañ am ay diplôme, Yàlla may na ko. Loolu lu ci nekk rek ci biir njabootam ñu ñëpp ko mën. Kon loolu day mel ni lu yombal liggéey bi la. Moo tax kon ñu ngi leen di ko yëgal, di leen ci soññ, di leen ci insisté waat pour ngeen def ci seen yitte ngir liggéey bi mën a àgg fenn fi, ba nga xam ne nii danañ ko jébbal caabi ji. Loolu Yàlla na ko Yàlla mottali. Xëy na ñu ngi guddal te bëgguñ ko woon. Ñu ngi sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla ba subhaanahu wa taala, Yàlla nañ ko fekke ay déwéni déwén. Bërëb bii ñu summi, Yàlla na ko Yàlla mottali ba mu fekk fi kilifa ay ati ati at, ba leneen ak leneen di ci topp. Ñu ngi jéggal ci kàddu yi, lépp lu ci dëng ci ñun la, lépp lu ci jub su Borom subhaanahu wa taala la. In uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Cheikh Abdoulaye.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Xam naa kàddu yi du gudd ndax waxtu wi jege na. Waaw, kàddu yi cant la. Kàddu yi cant, Cant la ak ngërëm. Cant gi maa ngi ci jiitalu njaboot gi, sama njaboot bopp, di ci teg samay dëkkandoo, di ci teg nag sama njaboot gi nga xam ne ñoo doon waxtaan wi, muy sëñ Dramé ak sëñ Thiam, ndax ñoom sama njaboot bopp la, ak sëñ bi Siise, ndax bàyyi maa ngi moom woon démb ak barki démb. Kon maanaam sama njaboot rek a fi nekk. Yàlla Yàlla barkeel leen. Njaboot yi am na koo xam ne kii moom wute na tey, bu fi nekkoon mooy tox sama place bi, mooy toog sama place, muy sëñ Mass Cissé. Waaye fekk na fa mu dem maa ko fa yebal. Waaye sëñ Amar Seck mu ngi nii toog ak doomam sëñ Mass. Fa mu waroon dem moo fa wóotu, muy suñu mbokk mi wàññiku, ma ne ko demal, demal ma ca. Moo waxutoon loolu, kon mooy toog fii. Kon nag maa ngi sant ñëpp. Sëñ naka Dramé Abdoulaye, sëñ Mamour, jërëjëf, sant naa la bu baax, jërëjëf. Ah, boo li nga doxalee, bu ñu doxalitoon dana doy waar, ndax xam naa say waajur moom du man say waajur, man xamu ñëpp, waaye li jëpp xam naa leen bu baax, xam bu baax. Kon nag li nga doxalee du loo faraatu, da nga koo xam, da nga koo doon, da nga koo jàng doon ko. Yàlla na Yàlla barkeel, Yàlla na Yàlla barkeel. Comme fi ne guddi na, waxtaan yi du mën a gudd. Sant mënut a weesu sant, ñaan mënut a weesu ñaan. Gërëm naa leen, sant naa leen. Ñaan ki Yàllaa ko moom, ñun ñu ngi ko koy ñaan. Lépp lu ci aaje doomu aadama, Yàlla Yàlla fayal ko ko rek. Lépp lu mu ragal, Yàlla Yàlla dàqal ko ko. Lépp lu mu bëgg, Yàlla Yàlla defal ko ko. Yàlla nañu ko teewee ne gën déwén te ànd ak jàmm, te ñu góorgóorlu baax nag ci ndigal suñu borom, ndax Yàlla mbiram moom rek moo ko xam, programme moo ko xam. Mbokk mi fi jógee démb, ñoo bokk dend naafila ba naafila jeex, te yenduwu fi, mu ngi yendu bar sax. Loolu nag ku koy xalaat ku ne war ngay delloo sa bopp ci sa borom bu baax a baax a baax a baax, ndax ñun toog ñi amul kenn ku mën a waat ne doo topp ci moom. Ko ca topp Yàlla ko am, ñun kenn xamu ko. Moom démb ku ko newoon tey doo fekk jotaay bii, mu ne déedéet, te gëmoo ne dina ko fekkee, ndax waxoon nañ ko, gëmoo ne dina ko fekkee. Addunaa gi noonu nag, loolu ku mu waarul dara du la waar, loolu rek doy na waar. Doomu aadama day ba fàtte ya, dëgg la, Yàlla mooy boole fàtte, waaye nañuy bàyyi xel Yàlla bu baax a baax, ndax Yàlla mbiram Yàlla du ko ndaw, mbiram gaaw na lool. Yàlla Yàlla dimbale ñu, Yàlla guddal fan yi, Yàlla ñu ko fekk ay déwén déwén déwén. Naal bi Yàlla ko Yàlla àggale bañ daje fi nii di ko indi sanc, di ko inauguré. Jërëjëf. Kon nag ñu def Fatiha.
Ni ñuy def Fatiha.
Ayatu kursi.
Ayatu kursi.
Falaq ak Naas.
Falaq naas.
Salaatul Fatiha.
Salaatul Fatiha.
Bismillahi alhamdulillah.
يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.